برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokki jullit yépp, yéen mbokki lislaam yépp, rawatina mbokki taalibe murid yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a tey, nuyoo ba gën a sell, nuyoo boo xam ne taxiyatan mudammaxa bi rayaxinil mawaddati, taxiya mubaaraka xaalida min indillah. Ñu ngi leen koy nuyu yéen ñëpp, nuyoo boo xam ne réex nañ ko ci gëttuk cofeel, jëme ko ci jullit yépp, jëme ko ci soppe yépp. Di leen nuyoo nag ci munaasaba bi nga xam ne si moom lañuy jublu si, muy munaasaba bu màgg a màgg a màgg, muy munaasabab ganek àdduna ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké. Ñu am mbégte lool ci bi ngeen ñëwee ci suñ kanam, sàkku ñu sànni ci ay kàddu lu mu gàtt-gàtt. Muy lool dañ ko ameel bor yu baree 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 bari, kon luñ jàpp ne mën nañ ko caa teg rek, mën nañ koo teg mu jëm ci bor ba rek, dañuy war waxtu ne, ndax xam nañ ne bor buñ doon mën a fay la. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci occasion boobu, di sant bu baax, di am mbégte, ndax moom préparé moo waxtaan wi, waaye nag ci darajaam ak liggéeyam ak barkeem, xam naa ne ku neex a wax la, ku neex a wax la ci moom. Kon nag ñu ngi sàkku ci darajaam Yàlla dimbali ñu ci wax ji ba lépp nekk ci njub, tegu ci dëgg, te bañ a tegu ci bakkan ak bànneex. Li ci ëpp solo nag mooy moom mii daal nit la woon koo xam ne Yàlla ak Sëriñ Tuubaa dañ koo dimbale mu gane àdduna ci bis bu tedd bii, di bis bi nga xam ne mooy laylatul israa wal mihraaj. Yàlla fonk guddi gi lool, ndax li lislaam am muy bopp bi ci guddi gi la wàcc. Assalaatu imaadu diin, ku ne dégg na ko, julli mooy kenoog diine, ci guddi gi nag la wàcc. Ci la yonent bi ak xuboodiyatu mat sëkk ba Yàlla reñaane ko. Moo tax Yàlla ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Ci guddi gi la amee. Kon xuboodiyatu yonent bi ci guddi gi la mate. Moo tax sëñ bi mu ngi koy wax ci Masaalik, mu ne wasfan yartax yi, mu ne xuboodiyatu aw melo la woo xam ne des na ci yéege ci Yàlla, ndax yonent bi ak xuboodiyatu matee ci la ko Yàlla reñaane. Moom moo am daraje reñaan, waaye nag ak yéeg ci Yàlla it, ku sag xuboodiyatu mat ku ne sag yéeg da nga yéeg ne yéeg nga ci Yàlla. Yàlla may ko taw feexi mu bi sëriñ bi demee ba gis dëkk bi, moom mu ganee ci laylatul israa wal mi'raaj gi nga xam ne ci lañ gis dëkk bi. Ndax sëñ bi Seex Muhammadul Mustafa feeñee moo tolloog sëñ bi di gis dëkk bi ni ci xalwatu joo nga xam ne ci la gisee dëkk bi. Bi ñu àggee ci Seex Muhammadul Fadil juróom-benneelu weer boobu nag ci la sëñ bi toll ci di sañc dëkk bi. Waaye booba nag jaboot gaa ngi ci Daaru Salaam. Yàlla def Seex Muhammadul Fadil gane àdduna, te fekk Sëriñ bi def naa ne ci wax ishaaraat yu baree baree bari njëkk ak feeñam. Ku demee ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo, fekk na sëñ bi junj na ko ab diir te feeñagut. Noonu la mbiram demee. Léegi nag bi mu gënee àdduna, Yàlla may ko, di ngeen niñ ko nettalee, Yàlla may ko mu doon sëriñ bi bëgg ci lool. Dégg nga niñ koy nettalee ci taarix ne bis boobu sax sëñ bi dane nañ ko ko waral, te boobu ci la gënee àdduna. Léegi maanaam ndax woor lañ ko mën a tuddee, ndax mooy tàmbaleegut daal jëfandiku. Waaw, loolu la ñuy tudde ci ndax asawmu al imsaaku ani tahaami rek wa anil muftiraat. Kon loolu ci noonu la sëñ bi santaane ci moom. Moom nag mu Yàlla dimbali ko mu daal di dajeeg loolu ci waxtu wi sëñ bi sañ ci Tuubaa rek. Donte am na ci riwaayaat yu bari yoo xam ne gàttaay waxtu yi day tax ñii ne nii la demee, nii la demee, yooyu yëpp xamee naa ko ci li ma jëlee ci mag ñi. Léegi bi mu ñëwee ba agsi Tuubaa, am na lu bari ay garab yoo xam ne sëñ bi da ko jëmbat lu ci dëkk bi, ne kii de bu màggee ay alaaj dana bari ci sama dëkk bi. Ci waxtu woowu la ko sëñ bi wax ci lu wér. Nga xam ne kon noonu sëñ Fall doon ajalee nit ñi ak ni mu doon defee, ci bis boobee la ko sëñ bi tàmbali junj. Am na yum jëmbat lu ci dëkk bi yoo xam ne bis ci wax ci biir ay bis yooyu la ne sama gan gi bu màggee ay alxaaji dana bari ci sama dëkk bi. Kon nag foofu la mbirum tàmbalee. Yàlla dimbale ko mook magam Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ bi dalal leen ci Touba. Boobu sëñ ba ngi Daaru Xudoos, di génn leen rek di dem Daaru Rahman, garab gu dimb googee fa la leen dalale alxuraan. Boole na ne nag sëñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal leen alxuraan jàngin wu rafet. Waaw, mooy dimb ci sëñ Saliou. Waaw, foofu leen sëñ bi dalale. Sëñ Omar Mbàkke it ci la, moo leen ñetteeloon. Sëñ Omar Mbàkke geloon ngeen. Bi nga xamee ne si nag sëriñ bi ñëw na, booba sëñ bi nag teguñ ci ab diir mu daal dem Jolof, waaye loolu lépp ñoo moom a ànd. Moo tax boo déggee sëñ Fall di nettali histoire lu ñu ne ci sama kanam lay wax. Boo dégloo bande bi muy nettalee taarix bi ñëw ak gan ñi ñëw ak yépp ci kanamam la. Bi sëñ bi dem ci géej gi nag boole leen ak maam Cerno, waaye nag mu boole leen ci alxuraan ci sëñ Daam Abdourahmaan Lo, mu jàngal leen alxuraan bañ mokkal ko mokkal gu rafet. Yàlla may leen tawféex ñu bind te sëñ bi ñëwagut ci jógeegut ci géej gi. Kon xam nga njàng mi gaaw na te mel na ni mu war a mel. Yàlla tawféexal na leen loolu. Ñu daal leen booleeg maam Cerno, mu daal leen tàmbaleel xam-xam, ñu jànge ko nañ ko war a jànge ba jeexal téere yépp ba àgg fala iskaala ci xalil. Ku ne sab xam-xam rafet lool, ku ci ne it nga jàng way ba man ko lool. Moom mi nag way nekkoon sa jiyatoom. Xam nga mbir mu ne rek, sajiyatun tilka fihim xayru muhdasatin, inna sajiyata faalam charruha al bidaa. Xam nga sajiyatum lu mu doon ci yow mooy jikko rek. Mu ne li gën ci jikko yi li yées mooy jikko jooy def def lu, waaye jikko nee na mooy li gën ci nit. Moom nag jikko way dafa nekkoon tabiaam boo xam ne ñëpp xamoon na ko ci moom, mu yomb ko lool. Mu jàng, sëñ bi bàyyi ko foofu jàngaloo ko ba ni muy waaj a ñibbisee nag mu soog koo jox Maam Mor Jaara, mu ne ko yebal ko foofu, mu ñu yóbbu ko ci Maam Mor Jaara. Noonu laa ko daa dégg sëñ Abdou Xaadir. Bi nga xamee ne si nag sëñ Seexu Buso it la sëñ laa ko dégg sëñ Abdou Xaadir, mu ne moom lañ yebal mu jël si ko yóbbu ko ci Maam Mor Jaara. Foofu nag fa la sëñ Fallu jàngee ba dégg pël. Sëñ Abdou Xaadir laa ko dégg mu ne làngu pël foofee moom ba mu nekkee ci Maam Mor Jaara nag fa la ko jàngee ba dégg ko. Maanaam nga xam ne ji jaxasoo ci fël yeeg di waxtaan ci la tàmbali. Bokkut ak waajuram nag maam Awa Buso, sëñ bi boole ko nag taalibe pëlam yu jigéen yi.
Waaw, léegi yëpp suñu loolu moom Sëñ Abdu Xaadir laa ko daa dégg. Xam nga Sëñ Fall déggoon na pël lool, man koo lakk. Mu ne nee na nag ba muy ne saam foofu la ko jànge. Léegi nag bi nga xamee ne si nag loolu am na nag, mu daal di continuer ne ci Maam Mor Jaara, mooy jàngaat na ci moom dara, fa la nekk. Cheikh Moussa moom continuer ne ci maam Thierno ba sëñ bi ñibbisi ci géej gi. Waaye fekk na boobu nag ñu jàng ba àgg xalil ba jeexal ba noppi. Waaye nag waxtu wu ne rek léeg-léeg sëñ bi ne leen na ngeen jàngaat nangam ak nangam. Sëñ bi daanaka daawut nangu seen xam-xam yem fenn. Même ginnaaw bu mu jógee ci géej gi sax ba ñëw Jolof sax jàngalawaat na leen nangam nangam ci sëñ Mat Lamin Gay. Waaw, kon xam nga moom xam na ne xam-xam du doy, xam-xam it du wees waxtu wu ne. Bi nga xamee ne si nag Yàlla def na nag mu màgg ci jikko jooju, Yàlla def tabiaam di way, mu mën a way lool, way irtijaal sax mën na ko ci. Yàlla ak Sëriñ Tuubaa nag dimbalee ko, mook magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla dimbali leen ba ku ci ne bindal sëñ bi. Wax yi bari na, waaye 20 kaamil daal wér na ma ne moom wér na, ndax gis naa ñu ko sëñ Fallu wax ñu bari ci mag ñi ñoo xam ne ci laa ko jëlee, te bindal naa sëñ bi 20 kaamil. Ndax booba liñ baaxoo mooy at mu jot ku ci ne bi ñuy sañ ci 1914, bi ñuy sañ ci Ndindi ak Xusnul Maab, muy kii Tindoodi, biñ koy sañ ci ku ci ne ci ñoom at mu jot ak la ko njëkk da nga bindu kaamil boole kook sa mbay. Bu nit ñi xëyee ca tool ba nga xëy ci taatu garab di bind, bu mbay ma noppee nga boole kook liggéey bi jox sëñ bi. Muy liggéey bu mag boo xam ne kon lii ñu yéem ci mbiram loolu yi mu daa waxal boppam naan sëñ bi lim yor mayewut sarxewut day jaay, moom loolu da cee teel a yeewu te sëñ bee leen ci yee. Waaw, sëñ bee leen ci yee bu baax a baax a baax. Ba mi mu leen ci yee nag ñu ne ginnaaw ñun dañ doon làmbutu rek te xam nañ ne yëf yi nii lii ciy maye incha allah danañ am, ñu daal di futti ko rek liggéeyal sëñ bi nam ware ci nam ko bëggee. Yàlla ak Sëriñ Tuubaa nag def na tawféex mu Yàlla defal ko dund bu gudd bu tàndu. Waaw, ndax dafa am mag moo xam ne daf daa firee tawil lana umrana sahil lana bada tawil lana humran sahil lana badana wa hab lana rusda wa tawfiq. Yàlla na mu ne gudd fan mooy nefi mag moo ko mos a firil ci magi Sëñ Tuubaa yi, ne ma mu bari xam-xam, ne ma gudd fan xam nga mooy lan? Ma ne mooy bu nga fi nekkee ñu di la tudd, bi nga fi nekkul ñu di la tudd. Xam nga loolu si Yàlla may na ko Sëñ Fallu. Mu ne saxi la naa ba dana ji sëñ bi ñaan kat jubluwu ci wérug yaram rek, wér daa bëgg nga am wéru diine ju wér soog a am yaram wér. Waxab la na rusda, rusdu mooy waxtu ne nga ne ci lu neex Yàlla, wa tawfiix mooy loo ne mu neex Yàlla yow. Moom nag Yàlla way woowu Yàlla dimbali na ko ci. Waaw, boo ko dëppaleeg dundam way woowu dëpp na, dëppoo na. Waaw, kon noonu la ko Yàlla defal. Léegi nag li am solo nga xam ne ku ne xam na lim am ci xarbaax, waaye nag li nga xam ne mooy xarbaax gi féete kaw lépp mooy makaarimul axlaax. Makaarimul axlaax gi mu yoroon di ko jëflanteeg bindeef yi, di ko jëflanteeg doomu aadama yi, di ko jëflanteeg jullit yépp. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy liñ war di jeqi ba nit ñi mën ci roy. Ndax ci gàttal rek am na bis boo xam ne waxtu suba wi ñu daa naan attaaya, bi ñu ko naanee attaaya ba noppi, Baye Thierno Fall dafa yëkkati loxoom ne ko ah, li nga rawee nit ñi bari na, waaye nag yii moom danga cee rawantiwut ak kenn, mooy xam ay bi nit ba xam ca loo xam ne borom xamu ko te suturaal ko, mën a fayuk tooñ lool te jekk ko, jekku ka nga war a fayoo ba noppi jéggal ko. Fi ma ko tàmbalee tàmbali ko bëgg.
Xam say nax. Waaw, moom laa ko ñettee. Xam say nax ba xamee ko noo xam ne kenn xamee ko ni, ba def dem tàbbi ca. Mu ne ko li nga rawee nit ñi bari na, waaye yett yi kenn rawantiwu ci yow. Te moom kat daa dund, maanaam da ko seetlu nii rek, daa dund ak moom di ko seetlu. Te li mu wax mooy makaarimul axlaax. Te yonent bi alayhi salaatu, bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónni ngir bëgg mot li tedd ngay jikko yi moo tax. Loolu kon noonu la doon dunde. Buntu këram bee de muy gigis gi, fu ma ko rombee danaa ko xool. Waaye li may wax mooy buntu kër nga nee boo xam ne gi garaba nga nee goo xam ne fonk naa ko lool, ndax wóor na ma ne ku ko mas a rono jëm ci biir ngir njàqare, tàggali nga ak njàqare. Ku ko mas a dugg ngir problème mu àdduna boo am, tàggali nga ak nga moom. Ku fa mas a rono ngir yaakaar joo am ci Yàlla, ngir sàkku ñaan, ba nga fa duggee tàqali nga ak njaaxle googu. Loolu noonu la doon dundeek nit ñi. Ndax daa nga gis ci histoire mu bari lool nit yor camion lu ñuy aaye, camion ger, maanaam lu nguur gi aaye, waxuma lu diine aaye. Camion lu ñuy mel ne gerte, ñu di ko aaye ne bu dugg région région, ñu téye lañ, nga ne Sëñ Fallu ko moom. Waaw, mu daal ne maa ko moom kay. Buñ laajee téléphone bi mu ne maa ko moom. Xettali na ba tey kum xamut. Te loolu jullit ñëpp la ci maasale woon. Moo xam tariixa boo bokk, boo ñëwee itte joo fi indi, boo ñëwee dana ko faj. Jullit boo doon, boo ñëwee, boo xasee doonub jullit rek, li nga ko wax, bu nee ko oto laa bëgg, dana la wutal oto. Boo nee ko kër ga dara nekk foon wala fas laa bëgg, dana la wutal fas, ndax booba fas xew na lool. Loolu maasale woon na ko jullit ñëpp. Yàlla dimbali na ko nag ba bindéef yi, loolu mu boole woon ci jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, loolu may na ko ak xulóot goo xam ne waxtu wu ne day jëm kanam. Ndax fi ñu toll ni aw turam àgg, bi mu nekkee xalifatul aam li taifatul muridi tey dund, aw turam àggu foon. Fi mbiram àggit, mbir àggu foon ci ba muy dund. Loolu nag lum leblente ak waajuram wala, ndax bam ko waxee ne ko: bi'tu bunuwwati bil irada lakum likay ahza bi xarqi hada min ba'di mashtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni. Man jaay naa sama njureel jënde ko taalibe ngir joxaat naa la ko addi. Te it teguma ci di la ñax. Ñax mooy jox la ba noppi naan la maa la defal nangam. Waaw. Loole nag la ko ci sëñ bi tontu woon. Loolu mooy li agsi: fala ta'lamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'malun. Loolu la ko ci sëñ bi tontu. Bakkan ne kenn, Yàlla lim la dencal ci luy sedd sa xol ngir mu nekk sa payug jëf, xamoo num day. Boo ko defee nag, ngeen xam ne ku mat a roy la ci nim defoon ay bokkam, ku mat a roy la ci nim terale woon ay bokkam. Ndax fu ci ne, ku ci ne ci ay bokkam, wutalu la woon frontière ci sa diggante ak moom. Lu ci ne rek lam la yëg nga ne Sëñ Fallu def na la ni boppam. Bi kulli ma taxmiluhul kalima min maanin wa dilalat. Ci lépp lu baat bi tekki rek, waaw, def na leen ci bopp, def na la ci boppam. Waaw, loolu moom lu mu maasale woon bokk yépp la, amut kenn ku ci des. Koo gis rek, lam séq ak yow, jox na la ko ba mu doy sëkk. Bu mbindee, boo ñëwee, bu nit ñi ñëwee, mu wàcc ba tolloog ñoom ba mel ne insaan aadi yi rek, di kaf, di waxte kaf gi moo tax moo sax mu ne: ala inni wa in kathurat fuduli fa lastu bi fa'ilin illa al muru'a wala abqi al amanata min safihin isi sufahaa'uhum sharrul bari'a. Waaye lu ma kaf-kaf de muru'atu rek. Amaanatu nag Yàlla rek laa koy seqanteel.
Waaye sufahaa yi umu soxla ci seen amaanatu. Noonu la wax. Bu ko dee yéen nga Yàlla may na ko. Gis nga Maam Mor Jaara bi mu keroog bu ñu ne ko faatu na ci kaw fas wi, bi mu koy marsiyal marsiya bu neex bu rafet boobu bi nga xam ne mi nga tàmbale ci hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna al husna aqibatu sururi, ñenn ñi ne fa inna charra aqibatu sururi. Wenn xasida gu neex googu ci kaw fas wi la ko defee. Bañ ko ko tàggee rek, bi mu yéegee ci kaw fas wi la yóbbaale daa ji teg ko ci bi mu laata àgg Mbàkke defal na marsiya bi. Loolu mooy tegtal xam-xam. Gis nga bi mu ñëwee Taif, Cheikh Mamadul Moustapha sama turandoo di sanc dëkkam boobu, moom it bi ko sëñ Fallu ñu wër ba noppi mu ne ko kiyel tuddal dëkk bi rek, daal ne wax yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi ludu bil xalifati Mustafa bi Taifi. Kooku noonu la xam-xamam mel. Daal def ñaari way yoo xam ne yëpp da ko oral, irtijaal la ko def. Kon sëñ Fallu noonu la xam-xamam feese woon dell ba nga xam ne ixmiraar rek da nga daa gis ku ñëw wax ko ci nangam, mu daal lay taril ab way ci ixmiraar, ne la da ngaa jàngut, waaye boo jàngoon xam ne nangam dagan na ndax nangam na, daal lay taril way ixmiraar yi. Te ixmiraar ñu bari jànguñ ko fii, ñu bari alfiye rek la ñuy yem, waaw. Waaye la ixmiraar daganal mu waxe day tari way wa ci boppam, nga xam ne da xefzu la ci xan zahril xaybi la koy tari, du ko xool. Kon loolu na ko Yàlla mayen ci xam-xam bi, may ko nag mu yaatu ab dënn. Ndax Sëñ Abdou Xaadir dégg naa mu ne dama faa masa ne ñewantu ko lool, ndax daa baaxoon alxames ju jot mu ne ko na nga yendu si ci kër gi. Bu ñëwee mu ko dalalee ndokk wala kersa, bu ko ne te bu diggante tisbaar, bu tisbaaree mu ne ko jiiteel, bu takkusaanee mu ko jiiteel, ba takkusaan mu woo ko ñaanal ko. Alxames jot du jénn moom. Ci diggante bi nag ñaari takkusaan dana fa dem di, noonu la si moom xam nga mooy magam ci lépp. Dégg nga ni ma la ko doon nettalaan ci kër gi, lu ci ne rek lu mu ciy def day ñëw jekk-jekki rek yebal na ay nit ne ko du ma la tàgguma rek, damay defar rek. Noonu la daa def. Sëñ Abdou Xaadir ne laa dégg mu ne damaa mas a toog fi moom bis mu toog, nee na sëñ bi ne, nee na ma ñeewant ko ndax ni ko nit ñi def. Nee na mu ne yaar rek la ñu fi bàyyee, muñ bang bang yi ak xaj bon bon yi. La ilaha illa bang bang yi nit ñi lu metti metti rek ñu muñ ko, ku fi indaale bon bon ñu xaj ko, xaj mooy fóot ci wolof. Kon ab dundam bépp ci loolu la ko doon def. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale, defal nu tawfeex, ñu roy ci jikkoom yu baax yi, roy ci yaatu gi mu amoon, yaatu dënn, roy ko ci tabe gi mu tabe woon, roy ko ci lu mu mas a am daf koy bokk ak nit ñi. Ku ne xam na ni këram gii sax biñ koy miir dañ ko ànd ak tubaab bi nax ko ba taxawal miir bi, waaye nangutoon miir am fi. Waxuma la ak biir kër gi nag muy nangu fi ab tabax, gis nga ko. Daf daa wax ne lu ma fi bàyyi rek dama bëgg bu ma tee 10 at daabatul ardi mën koo lekk max maana. Kon noonu la wàcce woon adduna. Bon, la Yàlla dimbalee ko nag ba lii Sëriñ Tuuba, liggéey bi nga xam ne moom la leen Sëriñ Tuuba boole woon digal, mook Sëñ Mudu Mustafa ak maam Cerno def ko ci muy njiit, mu yebaleen muy liggéey bi jumaa ji. Ginnaaw bi Sëñ Fallu nee na dama bind leetar yónnee ko soxna Aminta Buso, ne ko joxal ma ko sëriñ bi. Mu jox ko sëñ bi, nee na sëñ bi jàng ko ba noppi, nee na ne ko boo demee ne ko lim ma doon laaj te di ko bëgg, ne ko mi ngi mel ne ku soxla woon, ku bëggoon a dem te yoon wa ay dég ne ci, ñu dindil la dég ya, dindil la tilim tilim ya ci newoon, ne la yoon waa ngoog. Léegi ne ko liggéey jumaa jooju sa yabal naa ko ci, ku ñëw na ko ci fekk, ku dem na ko ci bàyyi. Mu daal di ñëw nag ne ci liggéey boobee, Yàlla may ko ci tawfeex, ñu tàmbali liggéey bi, ba liggéey bi Yàlla dimbalee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali ko, def ci lam ci war a def lépp. Waaye moom Yàlla dimbalee na ko nag mu àggee ci loxoom, mu liggéey ko de ni ko sëriñ bi bëggee woon, ba mu sotti, mu julli ko, mu jiite ko nit ñi ay yoon.
Te fekk ku ne dégg na Sëñ Fallu jumaa ji ne tërës xëddaguñ ci lu bari, muy wax ne dana àgg coleet ma jiite ko ay ati at. Waaw, na mu ko doon waxe noonu la ko nit ñi gisee. Yàlla dimbalee na ko kaamilam bi ñu mool ko, mu tabax jumaa ji noppee ci loxoom. Kaamil bi jullit yu bari ci lañ jàngi alxuraan, muy kaamil bu mu liggéeyaloon sëriñ bi, ñaanal ci sëñ bi ñaan yu neex, Yàlla nangu liggéey ba. Ku ne xam ne kaamil ba nangu na, ndax mi ngi dox ba fi mu toll, ay jullit yu bari di ci jànge alxuraan, muy tiyaaba joo xam ne xamees na fi mu tàmbalee, waaye kenn xamul fu mu yem. Bu ko defee nag, lim gënoon a bëgg mooy ab yar, lim gënoon a bëgg mooy muñ, ndax daf daa wax ne man de muñ suuf rek laa ci ñee. Kon xam nga kon suuf réyal na luy muñ, xam na luy dayab muñ. Waaw, kon bu fekkee ak taalibi Seex Ibra Faal la ci doon roy, waaye muñ moom suuf la ci suuf rek moo ko ci doy. Kon loolu tax mu àttan lu ne, moo tax daawut mere kenn. Ku mu gis rek ubbil na la boppam, yaatal na dënnam, mel na ne bu la gisee rek, bu luñ ko mën a wax ci yow, buñ ko gisee rek mu ne xawma lu mu doon wax tey, lu ngeen wax ne daana ko wax de, waaye tey de mi ngi wax lu baax man, te li muy wax lu baax lu baax rek moom laa jàpp. Buñ ko waxee ne ko kii de, kii ni mu la daa wax ak ni mu la ni mu meloon bu njëkk nangam nangam, mu ne xawma ne la mu daa wax xawma ko, waaye tey de mi ngi wax lu baax. Kon nag noonu la ko Yàlla melal. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali ñu roy ko ci yaatu dënn, Yàlla nu Yàlla ruy dimbali ñu roy ko ci lewet, ndax lewetoon na lewet goo xam ne jéggi na dayoo. Loolu na Yàlla nu Yàlla dimbali leen, maanaam moom da li tax may wax ne ñu roy ko, Sëñ Fallu daa wax ne sëb sëriñ gën la du tax nga du tee nga roy ko. Waaw, neen lu ngeen soree soree dayo, boo bëggee jëriñu da ngay roy sëb sëriñ. Waaw, kon nag dañ ko war a roy ci lewet ga, roy ko ci jaamu Yàlla ga, roy ko ci fi mu tegoon sëriñ bi, roy ko ci bëgg lu baax. Ndax gis nga bi jumaa ji noppee sax li muy aat ndikuwut da daal liggéey jàkkee Mbàkke xewar, liggéey jàkkee Sëñ Mbàkke Buso, continuer nu mel noonu nag, nga xam ne daara ji dañoo continuer te fu wutalu ko woon fu mu koy yemale. Waaw, daa bëggoon rek lu àgg rek mu lu daan rek mu daal di continuer jàll ci leen. Loolu nag kon nag ab dund la am daal bu riis, bu fees dell ak njariñ. Yàlla nu Yàlla dimbale bañ dégg ko, bañ dégg dund bi. Dégg gi mooy di ko settantal, di ko jeqi, di ci waxtaan, di ci jéem a roy, ba situation bu ñëw bu boobaa da nga mën a dund ak moom. Ndax boo xoolee ci ni mu doxe ak ni mu lewete ak ni mu yaatub dënn ak ni mu mën a muñ ak ni mën a jéggale, ni mën a jéllalee, loolu loo ci roy rek da nga mën a dund ci àdduna, da nga mën a am it tiyaaba ci Yàlla, da nga mën a góorgóorlu ci njub. Yàlla nu Yàlla dimbale te defal nu tawféex. Ñu jéem a yem foofu rek, ndax moom liñ ci wax kenn dafa fees dell, te buñ ci doon wax ay fanit du mën a jeex. Waaw, kon nag ñu yem ci loolu rek, te di la sant, di sant bokki jullit yëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ñu àgg ci ak jàmm, te Yàlla defal ñu ci ngëneel yéen ciy séddale, kenn bañ ci ëppale. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.